Non, du xaru de, du xaru de. Sénégal nag moom maanaam dañuy def bépp mbir mu leen arrangé wul rek, wala moo xamante ni ñoom duñ ko def, wala xalaat duñ ko def, wala seen njaboot duñ ko def, ñoom seen yoon nekku ci, nuñ ko taawee baax na. Waaw, mais maanaam ni nga koy image, maanaam xaru yéene lay doon, yéene. Ki nga xam ne dafa dem ci marché ba jënd poson, fas yéene xaru pour dee, lekk ko, même suñ ko sauvé faj ko te deewut ci poson boobu noonu, teewut am na bàkkaaru xaru. Waa léegi ki nga xam ne dafa amee tension te xamu ko, guddi jot mu reere ndawalu nag wala ndawalu xar wala ndawal kii, ci guddi gi tension bi daaneel ko, mu faatu fatt ci guddi gi, dee ci guddi gi. Xam nga moom moo lekk li ko rey, mais amut bàkkaaru xaru parce que bi mu koy lekk yéene wut woon a xaru. Waaw, dafa yéene woon a lekk. Ñaata nit ay reer guddi, reer boobu faat leen parce que dañoo am tension te xamuñu ko. Xam nga xam-xam nag moom fi mu toll nii Sénégal, maanaam kenn ku nekk mbir mi da nga koy taawile nam la neex rek, mais su fekkee da nga wax sa xaqulaay taala, maanaam bépp jëf ci yéene ji ci lay ci innamal a'maalu binniyaati kay, loolu tekki na lépp. Ki nga xam ne bi muy dem ci géej gi moom dem tukki moo ko taxoon jóg, moyen boobu la am, point boobu la am, foofu la mën a jaar. Loo ko ci dal yi dañu xam ne looloo ko ci fekk rek, mais du xaru. Waaw, du xaru de.